Moom.
Stratégie bi la Aminata Mbengue Ndiaye nekk, Macky Sall ci la bokk.
Waaw, si stratégie bi.
Di dugg ci politique bi, Senghor mi ngi lay xool rek, xam naa yàkkamti la ñu dugg foofu. Date la ñu bëggoon, jàpp nañ ko muy le 24 mars. Gis nañu également décret bi nga xam ne président Macky Sall génne na ko démb. Campagne bi na la door ni ki ëllëg, mais date la boo xam ne date la ñu bëggoon, am nañu ko, mais par contre une partie ba tey ànduñu ci date boobu parce que jàpp nañ ni dafay violer la loi électorale.
Waaw, dama bëgg xam ban parti moo àndul ci date bi.
Oh, gis nañu sorti démb yenn ci ay candidats, gis nañu opposition bi également des postes yoo xam ñu ngi koy def ci réseaux sociaux yi di wax que ni lu mënuñu am campagne 21 jours la ñu waroon am, ñu gis campagne bi doxee avant 12 jours la nar a nekk ci ñoom.
Ñoom dañuy préparer seen défaite. Xam nga, xam nañ ne dañuy daanu, moo tax ñuy wut lu ñu laxas ci liy am.
Ñii ni ñu wóoloo seen bopp daf ma jaaxal.
Moo tax yuuxu dina jibee fañ ko
Ñii ni ñu wóoloo seen bopp.
Waaw.
Waa
Yow loolu nga wax noonu, dama koy dëggal: yuuxu dina jub fu ñu ko foogeewul.
Du jub ci yéen la.
Du jub ci ñun. Xam nga, ñun duñu ay gisaanekat, duñu ay gisaanekat. Li ñu mën rek mooy ci li ñuy faral di dund, ñu def analyse, wax liñ ci xalaat. Ñun li ñu gis mooy 12 at a ngi ni coalition bi ñu amee muy Benno Bokk Yaakaar, saa bu ñu demee jongante, sunu borom may ñu ndam. Jàpp nañ ne loolu ci dogalam la ak bëgg-bëggam, jaarale ko ci nit ñi. Mais nit ñi mu ko jaarale dañu yore ay outils. Bokk na ci outils yu ñu yore mooy appareil politique, li ñuy wax appareil politique. Waaw, maanaam gox goxaat lu mu ruqe, boo ko demee ci réew mi mbaa bitim réew, di nga fa fekk ku la ne Benno Bokk Yaakaar laa bokk. Beneen bi aussi mooy nga am bilan. Xam nga, am na ñoo xam ne xëy na dañuy wax rek, nit ñi li ñu mën mooy ah, ñii am nañu yéene, mais seen yéene boobu xamuñu ndax dinañ ko mën doxalam duñ ko mën doxal. Mais ñun, Yàlla dafa def fi ñu bokk 12 at mi ngi nii, ñu ngi yor réew mi. Nañu xool. Waaw, buy doy kooku nit ñee koy décider. Loolu mooy système démocratique, moo tax mu am solo, moo tax ñu ne ayu at yu ne nañu natt nit ñi fu ñu toll. Donc fii ak nit ñi nee nañ du doy, ñun dañuy continuer. Mais ndokk bi nga xamee ne président Macky Sall bi mu ñëwee dafa ne donte mën nañ ko def fa def li ñu ràññee ci àdduna bi mooy buy tegloo tegloo mën na dem ba indi jeexi jaaxa, nañ ko jéem a wala nañ ko yemale. Donc yooyu c'est des avancées. Donc deuxième chose bi mooy bilan bi.
Sa candidature.
Te bilan boobu dafa am ay résultats. Sànq mi ngi wax ci xale yi nga xam ne dañuy dem ci marigot bi fóot, mais ñu bëri dematuñu fóot parce que l'accès à l'eau potable est une réalité au Sénégal, l'équité dans les infrastructures.
Xanaa nekkul Fatick? L'accès à l'eau potable boobu xanaa nekkul Kaolack?
Xam nga, doo ñëw rek daanu dajul suuf li ñuy wax. Du d'accord nga ak man, mais ñu boole ko ci politique publique di ko doxal. Kenn ku ne am na ci yenn communiqué conseil des ministres, da ngay dégg ñu ne le désenclavement des îles, nga dem ba foofu romb géej gi dem ci suuf si, dafa def ay politique publique. Loolu ngay xool ci action publique. Donc bilan boobu nga xam ne ñun am nañ ko, jàpp nañ ne aussi dina bokk ci li war a tax ñu am yaakaar. Mais lu weesu loolu, élection yi, ay jinne duñu voté, ay Chinois duñu voté, gox goxaat yay voté. Sénégal 557 gox goxaat moo ci am. 430 ak 450 yeeg lu teg ñoo yore gox goxaat. Ah, xanaa kon war nañu mën a am yaakaar. Li ciy des mooy lan? Li ciy des mooy kii nga xam ne moo daanaka tabax loolu yépp, muy président Macky Sall, mu ne man fii laay yem, waaye tànnal naa leen diw. Diw ñëw, diw moomu li koy dese mooy ñu xool ndax diw moomu mën na méngoog président Macky Sall. Xam naa ne mënuñu yem ndax nit ñi dañu bëri te wute, waaye nañu xool fi mu jaar, ndax réew aussi boo koy teg ci ay loxo, di nga ko teg ci loxo koo xam ne am na jaar-jaar. Te moom am na jaar-jaar.
Mais diw moom Birahim, au sein de Benno Bokk Yaakaar sax am na ñoo xam ne ànduñu ci kii waa jubóowuñ, déggoowuñu ci moom.
Am na ñoo xam ne
Mais heureusement, parce que bu ci ñëpp àndoon doo xam.
Et c'est pas n'importe qui. Am na ñu bokk
Bu ñëpp àndoon ci moom, tey li ñu xam ci moom duñ ko xam. Bu fi li ñu xam ci moom mooy kilifa. Li ñu xam ci moom mooy buñ la ko ne asamaan a ngi wadd, dina ne tekk, ne nit ñi toog leen dal xaar.
Attention, ça c'est la première force et la première richesse d'un pays. Tey dañuy yoo façon yooyu daf ñuy fàttali président Abdou Diouf ba muy wax keroog diggante Sénégal ak Mauritanie ay bu ñu geeroo, c'est-à-dire dafa am comportement ak caractère yoo xam ne munta ñàkk ci njiit. Mooy nga dal.
Pour être président au Sénégal?
Déedéet, moo tax ma wax la jaar-jaar bi, moo tax ma wax la xam porox ndool lii nga xam ne.
Sénégalais yi xam nañu li ngay wax ni, Zahra Iyane Thiam, puisque quand on voit la situation qui se passe actuellement, est-ce que li ngay jaay Sénégalais yi nii, est-ce que les Sénégalais am nañu vision boobu, perception boobu ci candidat bi nga xam moom ngeen am, mooy Amadou Ba?
Ñun dinañu fexe ci campagne bi. Déjà am na lu ci bëri lu ci Sénégalais xam, parce que Sénégalais buñ ko xamul woon, mais munoo xëy biir Sénégal journée lëmm te déggoo kuréel gu la ne Amadou Ba laay jàppale, amul. Sénégalais yaa ngi fësal seen cofeel ak seen bëgg-bëgg ak seen tànn ak seen joxañ ci moom.
Tout comme ni muy amee ci yeneen candidats yi. Ci mel ni nu mu tuddati, Bassirou Diomaye Faye.
Moo tax ñu naan nañu dem jongante. Te gis nga lu tax, lan mooy jongante? Nañ fa faram fàcce lan mooy jongante. Jongante du ñu tàllal la tali bi rek nga ñëw dem. Jongante ko mooy da ngay xëcc, sa moroom di xëcc. Kon loolu ñun dañ koy rafetlu mu am ñu bari, parce que ñooñu ñëpp bari ay Sénégalais lañ. Tey ñun ku ci nekk rek bu jiitee réew mi, du ñu ne chinois ko jiite, du ñu ne russe ko jiite, Sénégalais moo ko jiite. Léegi liñ ñu wax rek ñun mooy ci biir Sénégalais yi yépp, seet leen ki ngeen jàpp ne moo ci gën. Loolu rek lañ ñu wax. Donc na ku ne wane sa mën-mën, ku ne wane sa xarañte. Te Sénégalais yi nag, attention, man lenn rek laa leen di ñaan, parce que Sénégalais dafa mën folli. Buy tànn, du tànn ki fi ne, da ko fiy jële. C'est parce que da ko fiy jëlee nag moo tax daanaka du bàyyi xel ci ñi fi ne. Mais élection locale yi ñu romb ak législative yi wan na askan wi ne buñ leen waxatee tànn leen, dañuy xool ñi taxaw, parce que dem ba àttana fal maire boo xam ne dëkkul sa commune, xamoo ko, loolu c'est un problème. Àttana fal maire boo xam ne da nga xëy ne waa léegi fu maire bi dëkk, waa kan la sax, ça fait plusieurs mois kenn déggu ko, kenn xamu ko, y a un problème.
Loolu bi ñu fal ci élection législative.
Man xawma maire yi, parce que gisuma luñ def. Duma leen dégg.
Maire opposition, seen i maire yéen.
Maire yu bëri. Maire yu bëri, non, suñuy yos foog ma xam leen parce que yàgg nañ fi. Mais ñiy door a ñëw, ñoom ñoo lu ñoo waroon xame te kenn xamul leen. Am na nag ñu ci bëri ñoo xam ne dégg naa dañuy jënd essence di jox xale yi ñuy taal.
Yan maire la loolu?
Ah, loolu dégg nañ ko fi. Moo tax kenn ku ne rek, pour man événement yi am yëpp ak ñàkk juboo yëpp day wane yow li nga yor lan la, parce que am na mag mu baax muy wax ne di nga yor jamaa fowee ko ba mu wadd te doo ko xam. Te tey jox nañ ñu possibilité ñu xool ci candidat yi kan moo ci gën a am profil boo xam ne li ñu dëgmal. Tey Sénégalais bu ne booy tànn na nga bàyyi ci xel sa xel ci li ñu dëgmal, ndax coow li yépp de jàpp naa ne pétrole bi ak gaz bi am na ci wàll.
Gaz un deux, ñu ne pétrole bi ak gaz bi.
Duñ ko bàyyi.
Du ñëpp a bëgg suñu pétrole ak gaz bi de.
Non, duñ ko bàyyi.
Da ngeen yaakaar ne pétrole ak gaz bi moo tax coow li di am, wala ñu ñuy ciblé, wala ñu nekk mbirum terrorisme nekk suñuy buntu? Pas forcément.
Non, pas forcément, mais tey kenn ku ne sooy dem da ngay dem ak say atu. Xam nga sànq yaa ngi wax ci budget ministère de la Femme, nga ne environ 40 milliards la, dafa néew. Mais le budget du ministère de la Femme dépasse de loin 40 milliards. 40 non, dépasse de loin 40 milliards, c'est le budget national. C'est compte non tenu des programmes yi nga xam ne partenaires yi koy indi. Il y a beaucoup de projets, de programmes yoo xam ne c'est à coût de santé. Bitim réew lañ koy jóge, jógewul fii. Bitim réew boobu nag, su fekkee ne dañuy dem def ay eurobond wala def ay leb wala def ay nangam, tey ñu mën a am pétrole ak gaz boo xam ne danga koy génne mu am devise. Mais loolu yokkute la buy dugg ci budget bi. Moo tax loolu, mais képp ku bëgg Sénégal foog nga bàyyi ci sa xel. Looloo tax
Ku xam réew mi dara nga bëgg wax.
Ku xam réew mi, ku xam étranger, buñ la nee PSE ngi nii, demal groupe consultatif Paris lijjanti fa budget, nga mën ko lijjanti ñëpp.
Jaar jaaru jaar jaaru jaar jaaru.
Yow.